Bu baax a baax.
Maa ngi delloo siyaar.
Serigne Fata, ndigal li Serigne Abdoul Aziz Al Amine moo la ko joxoon, nga def ko ay at yu bëree bëri. Tey bi nga ñëwee gis stade bi mel nii, lan la sa xel dem?
Waaw, xam ne nitu Yàlla lu mu def ñaan bàyyi ko fi rek, Yàlla daf koy barkeel. Lii du ñun, Sëriñ Abdou la. Cofeelam gu mu am ci Cheikh Ahmada Tidiane la ko Yàlla dëggalalee bés bii. Ñu ñaan Yàlla fa mu nekk, Yàlla dotti leer jëmee ci moom ak yërmande ak ngërmande. Ala kulli xaal, lii moom tariqatu Tijaan la ko moomale woon, tariqatu Tijaan it moo ko moom. Waaye moom Sëriñ Abdou mi ko sosoon, fii la mujj am ak ñun rendez-vous.
Fii ci stade.
Fii la mujj am ak ñun rendez-vous, ñun waa Dakar. Kóllëre googu lañ koy mottalil ba bañ koy fekkee fa mu nekk ca boromam, continuer di liggéeyal Yàlla, incha Allah. Ndaw tarixa bi amal luñ ko fay, ndaw ñi mënuñoo fay Sëñ Abdou.
Damaa gis ne stade bi jeunesse bi ñoo fi ëpp.
Waaw, parce que nee na jeunesse bi moo tax mu def lii. Moom loolu la waxoon, mu ne lii xale yi laa ko organiser ngir ñu mën ci sukkandiku jàngal leen tarixa bi ñu téye ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.